Garab bari lool njariñ, loolu moo tax mu am bés bu ñu koy màggal. Jàpp nañ ko dimanche ji. Loolu it tax Association des volontaires pour la défense de l'environnement doon amalum ndaje fii ci Mbàkke ngir waajal bés bi, waaye it ngir ñaax nit ñi ngir ñu toppatoo garab yi le. Abda Fall mooy njiitu bile association.
Président de l'association des volontaires pour la défense de l'environnement. Ñëwoon dans le cadre de notre plan d'action de reboisement de 2022. Xam nga, reboisement suñ ci tollee, toujours li ci jiitu mooy dañuy yaatal, dañuy sensibiliser nit ñi, mooy li jiitu suñu objectif. Ñu ànd ko avec le chef secteur des eaux et forêts représenté par le lieutenant Wade ak Baye Sëñ Ndiaga Niang ak borom xalima gi, ñoom ñoo fi nekkal waa ànd sopp ndoxu Mbàkke. Tey bii pour ànd sopp ndoxu Mbàkke bii mooy seen troisième opération, ñu ñëw ànd ak ñun pour mobiliser ay garab, distribuer ko aux populations. Su ma juumul si lim bi, war na toll si 500 garab yu tegal. Bon, association des volontaires pour la défense de l'environnement nag, objectif am mooy reverdir le Baol. Si gàttal, dañ koy jaar ci sensibilisation, ci communication, ci éducation, mais aussi des actions concrètes de distribution de plantes, mais de plantation de plantes. Donc bii mooy suñ troisième activité ren. Danañ dès après demain, parce que après demain, le dimanche, journée nationale de l'arbre, danañ passer à une autre activité, mooy def li ñuy wax anniversaire u garab yi, muy lu fondamental si ñun, ndax bu njëkk dañ daan jëmbat rek di dem, mais biñ demee bay évaluer, gis nañ ne perte yi dañoo bëri woon. Daaw nous avons fait le focus sur l'entretien, ba defoon lu bëri si entretien bi. Gis nañ ne jural nañu lu bëri, maanaam garab yooyu ñu ngi màgg ren. Moo tax léegi ñuy organiser anniversaire u garab yi. Bon, tey aussi mu doon mbégte bu rëy, ndax dañoo woote woon ndaje mu ndaw rek, mais gis nañu nit ñi bëgg nañ garab. D'ailleurs kilifa yi ñoo fi ñëw teew. Imam Mbuso bi nga ko déggee dafa ñëw teew, moo ubbi jamono ndaje mi. Honorable député, le maire Abdou Mbacké Ndaw da ko dégg moom tamit, wax dëgg Yàlla yëgul ñu ko, mu ñëw teew, ndax daaw àndoon na ak ñun. Constaté que Mbacké Bawol dafa manqué garab, ndax ñun ñi fi juddoo ba nekkee xale tout tànk, dañoo gisoon dëkk bi bëri garab lool, muy biir dëkk bi di si àll bi. Mais léegi soo génnee si àll bi fii di xool, da ngay gis à perte de vue, da ngay xool ba sa bët yam, dootoo gis benn garab. Si biir dëkk bi da ngay dox, dootoo gis garab. Barki démb rek maa ngi ñuy jéem a xool garab yi xamoon nañ leen, lu mel ne xay yi, lu mel ne sump yi, lu mel ne yiir yi ak yooyu yu bëri, ba si xewar yu bëri disparaître. Déjà loolu benn pàcc la si suñu liggéey, mooy fexe ba espèces yi nekk en voie de disparition, mooy yooyu nga tudd di xewar, dimb, doobaali, yiir, ñu fexe niñ ko indiwaatee si dëkk bi. Déjà ñu ngi ciy liggéey ak ñi ñuy jàppale si loolu. Te garab aussi, yaakaar naa Ibrahima wax na ko léegi, dafa am importance. Mbàkke dafay nekk benn dëkk boo xam ne bii, Touba Mbàkke laay wax léegi rek, ni muy màggee amul benn dëkk bu koy màggee si monde bi. Si gàttal, waxuma sax Afrique. Te dëkk boo xam ne bi population yi dañ fiy toll, soo xoolee seen production en terme de respiration, de dégagement de gaz carbonique rek, kenn xamul nu mu toll. Donc pour séquestration carbone boobu, li si jiitu mooy jëmbat ay garab, parce que yow xam nga ko, garab ñoom dañoo soxla gaz carbonique, ñun ñu soxla oxygène. Ñoom ñoo ñuy jox oxygène. Te fii nit ñi dañ fiy dajee ay màggal ki màggal, li ñu daan def mooy bâche, te bâche du régler loolu.
Ci ndaje mi, waa Eaux et Forêts day amoon nañ ci ab représentant di woo ci Mohamed Wade, wax ni ci bés bi kat danañ ci joxe lu tolloog 2000 garab yu bari lool te wuute. Waaye it wax na ne kat garab yi moom lu ñu war a toppatoo la, ndax it lu am njëriñ la ci dundub doomu aadama.
Mohamed Wade, maay adjoint au chef de secteur des eaux et forêts. Maa ngi fi teewal le capitaine Gorgui Guèye nga xamante ni daa am ngant. Waaw, comme ni nga posé question bi rek, ñoo ngi waajal actuellement la journée de l'arbre. Comme ni ko stipulé, journée de l'arbre day am toujours dimanche bi njëkk ci weeru, ci at mu ne, dimanche bi njëkk ci weeru août. Ren day tombé ak dimanche le 7 août. Ci région de non, ci département de Mbacké, ren commune de Kael moom moo koy abrité. Fi ñu toll nii nag, lépp lu waroon ci wàccaay yi, yaakaar naa ne def nañ ko, et yaakaar nañ ne buñ ca toll bés ba dina am réussite bu am solo. Ren Suñu production, maanaam suñu maanaam lim bi nga xamante ne ni to kii defar nañ ko, jëmale nañ ko ci ay garab, produire nañ ko ci ay garab, toll na ci lu ëpp 200 000 plants, maanaam 200 000 garab. Ren dépassé nañ ko, te at yi passé dañ daan am li nga xamante ni ci 100 000 rek lay topp. Mën nañ ne ren kon maanaam production bi doublé na par rapport ak année yi passé. Fi ñu ko produire mooy ci pépinière yi nga xamante ne ni moo nekk ci département bi. Maanaam pépinière bi nag, comme ni ma ko waxee léegi ci nasaraan, dafa am ñetti façon pépinière. Li ci jiitu mooy pépinière en régie, mooy pépinière yi nga xamante ne ni Eaux et Forêts moom moo koy gérer, moom moo koy toppatoo. Bi ci njëkk mooy bu Ngaabu, moom boo gën a yaatu. Bi ci topp aussi mooy bu Taïf. Ñaari pépinière yooyu la ñu am pépinière en régie. Bi loolu wooyee aussi, am nañ ay pépinières yi ñuy wax pépinière communautaire wala pépinière communautaire et villageoise, mooy communautaire yi nga xamante ne ni communes yeeg association yeeg yi ni mel, ñoom ñoo koy saytu. Dama ciy joxe exemple rek: pépinière Touba ca Kanam, boo xamante ne def na ren ci jàppale Eaux et Forêts ci semence ak geen ak yooyu, def nañ production bu am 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 solo. Beneen bi ci topp, bi ci mujj, mooy les pépinières yi nga xamante ne mooy pépinière privée, mooy nga xamante ne ni dañuy am seen pépinière bopp boo xamante ni dañ ci produire pour mën a jaay ak am ci dara gi ni yu ni mel.
Tey dëkk bi ñenn teewe woon nañ ko, lu ci mel ni honorable député Abdou Mbacké Ndaw, wax ni kat lii moom lu am solo la, ndax garab yi moom dañ leen war a bàyyi xel, te it moom bokk na ci ay bëgg-bëggam.